Di tàmbalee nuyoo beeg siyaar bi ci sëñ Adama Cissé bi nga xam ne moo fi teewal sëñ Alaaji Keba Cissé, ànd ak ay rakam muy sëñ Modou bu Ndaw Cissé ak sëñ Omar. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaar, di nuyu itam sang bi Cheikhuna Cheikh Moussa Touré, sëñ Keba Kebe ak mboolem sang yi nga xam ne Cheikh Moussa moo leen defaral boppam, jottali ñu leer gi. Di siyaar bu baax tey ndokkeel sang bi Cheikh Souleymane Niane ci liggéey bu taaru bii ak tàllal bi nga xam ne ñu ngi koy tàllal xam-xam bi, rawatina ci dëkk bi nga xam ne moo di Mboudaay Séeréer. Ñu koy ñaanal ak mbooleem sang yi nga xam ne tey bëri na ku yëg leer bi di ko dund te sa bët tegawul ci Cheikh Moussa. Tey boo ko yëgee di ko dund dëgg dëgg dund, ñoom ñoo la ko jottali. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla yàggal leen fi te wéral leen. Yéene bi nga xam ne am nañ ko ci tool bii, Yàlla leen ci Yàlla defal lu kawe seen njort ci barke Cheikh Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Borom. Di ko sant bu baax ndax li mu def teraanga la rek, waaye ñu ñu ko gën a jekku ñu ngi ci barab bi. Toog biñ toog, sang yi toog sax ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax, li muy digal la rek moo tax ñu sañ ko, waaye dañ leen di faaroo, di leen ñaanal ñu gunge ñu diir bu yàgg yàgg ci liggéey bi. Dëgg Yàlla war nañ ñu Yàlla dëgg dëgg woon, xamal ñu Yàlla dëgg dëgg xamal ba nga xam ne tey ay ndaw lañ naam, te dama koy wax ci turu ñu baree bari, waaye tey suñu pas-pas Yàlla yi kese la biir ak biti. Loolu nag dañ koo miin lool. Taalibe Cheikh Moussa sañta wone ku dul Yàlla, ndax kilifa ngeen ni mel te dëkk bi doy na ci taarix. Ku gëstu tuuti taarixu Mboudaay, wëlbati ko gëstu Serigne Touba di nga xam ne Cheikh Moussa ak Serigne Touba seeni mbir dafa dëppoo ci lu baree baree bari. Gis nga kàddu gi mu wax ne jéego ba daa gudd lool te bar, waaye fas yéene naa fu mu teggee tànkam ma teg fa sama tànk, dafa feeñ ci léppam. Cheikh Moussa kum noppi ci yow, Serigne Touba kum noppi ci moom, yonent bi kum noppi ci moom, xarfan bi xarfin, Yàlla ay kese biir ak biti. Lii nag mooy li jommal jamono. Liñ baaxoo gis mooy maay baax, ku ma jur mu baax, waaye maay baax nag ba ku dikk jox ma sa bopp ma baaxal la. Daanaka diine fii la jëmoon ak gaay. Ay ginnaaw gi daa am lu ci rax lu ci bokkul, waaye sëriñ su ma tee sëriñ ku ko jege la ca moom lay def ci yow. Papaam bi fii la ne maay baax, ku bàyyi ko ci man baax, yow nag da ngay toppee abadan. Lii ndax dëgg la. Cheikh Moussa lii la wax bi moo tax mu ne boo toppee sëriñ ngir sant wi, nee na du dem seen kër de. Boo ko toppee ngir askan wi, nee na du dem seen kër, mooy askan wa doo ca bokk, sant wi doo ko yóbbaale. Kon kay nit njaay dafay topp lu muy jot. Nit njaay laa wax, booy topp da ngay topp looy jot. Gannaaw boo ko toppee ngir sant bi doo ci jot, boo ko toppee ngir askan wi doo ci jot. Kon càmbaral xool lan moo jar a toppee. Te mën naa xool di sëriñ bi maqaamaam lum rëy rëy rëy, mbindeef la bu Yàlla bind, am sañ-sañ ci moom boo xam ne mooy bi mu am ci yow. Ku Yàlla soxla doo fanaan ak ku mën a doon. Cëru sëñ bi lum rëy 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 rëy, jaam la ci kanam Yàlla, daf laa gën a xam Yàlla, gën laa àgg ci moom, gën la koo gën laa jubóog moom. Gis nga cër boobu mu am ci Yàlla, yow moom nga am yow. Dafa xam Yàlla te xamoo ko, àgg ci Yàlla te àggoo ca, gis Yàlla te gisoo ko yow, parce que ci kumpa ngay jaamu Yàlla. Li ëpp ci jaam ñi fii lañ taxaw. Damay faral di wax ne xam ni ngay jaamoo ak ka ngay jaamoo ko wuute, ku yaakaar ni benn lañu soo bëgg ci géeju njumte. Xam ni ngay jaamoo Yàlla ak Yàlla mi ngay jaamu bokkuñu. Xam ni ñuy jullee, xam ni ñuy wooree, xam ni ñuy azaka, ni ñuy ajee Màkka, nangam nangam baax na lool, parce que ay ibadatu sharia la, ñu am nuñ koy defee, mën nga koo gëstu ba xam ko te tële jaamu Yàlla. Parce que léeg-léeg nga julli, julli gi rafet lool ci biti te yàqu ci biir. Sharia nangul na la, waaye xàq bañ na. Xàq bu bañee nag Yàlla bañ na. Fan lañ lay jaarale ba nga xam ne boo defee ba noppi xam ne Yàlla nangu na, loolu xam Yàllaa koy may. Parce que boo xamee Yàlla mooy tax nga mën koo defee ni Yàlla bëggee. Waaye boo xamul Yàlla yow ni nga ko jàngee ci téere yi ak ni nga ko yaakaaree képp nga koy defee. Moo tax buñ la laajee ba noppi da nga naan wóoruma. Lu la wóoru nag lu ci sharia wax, am naa njàpp ak aw ma njàpp, nee na jàppal ne amoo ko. Julli naam julliwu ma, jàppal ne julli woo. Kon baax naam baaxul, jàppal ne baaxul rek. Waaye fa nga war a jaar dëgg-dëgg boo fa jaaree da lay leer ne baax na.
Nga julli ji li fekk yaa ngi yëg ne yaa ngi koy def, defa ko. Njàngum alxuraan bi, def lu baax bi, wax lu baax bi, li fekk yaa ngi yëg ne yow la baaxagul. Moo tax may faral di wax ne julli ki ko mën mooy ki ko deful. Julli ki ko mën dëgg-dëgg mooy ki ko deful. Lu baax ki ko mën dëgg-dëgg mooy ki ko deful. Waaye fan ngay jaar ba def lu baax te defoo ko, àgg ci Yàlla koy may. Ku àggul ci Yàlla boo defee lu baax yàqaat ko, parce que pas-pas bi ci biir a koy yàq. Da ngay jàpp ne yow la te du yow. Gannaaw du yow nag, ban xam-xam moo lay dàq ba nga yëg ne doo ci dara? Lii xam Yàlla rek ciy dimbali jaam. Bu dul loola gis sa bopp, naw sa bopp, daal di sànk la. Sëñ Tuubaa daan na wax ne moytu leen di gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer seytaane wommat la, te ku seytaane wommat nee na safaan bi la la jëm. Nan la ñuy def ba duñ gis suñ bopp? Gis Yàlla képp. Ku gisul Yàlla gis sa bopp. Da ngay gis Yàlla ba nga xam ne sa bopp da lay réer ci biir Yàlla, ba waa ji dafa wax ne anama sax man, parce que lu tax yëg Yàlla gee tax. Lii du gan. Tariqa yi buñ ca mënta jëlee lii, lu ñuy wuti tariqa yi, xam nga ni ñuy jullee, ni ñuy wooree, fonk ndey ak baay, jàng Alxuraan, ku ne mën na koo def te doo am sëriñ. Kon boo wutee sëriñ daa war a àggale foo xam ne ndey ak baay tëlee nañ ci. Moo tax may wax ne dafa am ñett yoo xam ne boo ko jëlewul ci sëriñ, leneen lum la tekkal mënoon nga caa nekk te ñàkk ko moom sëriñ. Sëriñ bu la mënta xamal sa borom, sëriñ bu la mënta def ci yow tawhiidul ilaahiya bi nga xam ne kenn du ko jàng ci téere yi, mënu la àggale ci sa borom, lum la tekkalaat mënoon nga ñàkk sëriñ bi te nekk ca. Julli lu waral ndax mënuñoo jullee ko te duñu am sëriñ. Xakay am na ñu koy def te amuñ sëriñ. Kon kay taxul ngeen ànd di sëriñ li nga ànd ak moom bu ko deful ci yow doo ko wutee feneen am ko. Sëriñ li muy def ci taalibe, képp ku ñàkk sëriñ doo ko laal, parce que fa nga koy jëlee xam Yàlla. Kanay weddi sëriñ am ko? Tawhidul ilaahi bi kenn dul jàng, kanay weddi sëriñ am ko? Kenn du ko jàng. Am na bu ñuy jàng nag, bi ñuy jàng mooy tawhidu takkalum. Boobu qadiimun maa lahu bidaaya wa zu baqaa maa lahu nihaaya. Jàngal la 40 melo ci suñ borom, indi la 40 yoo xam ne ñooy safaanu yooya, indi la baraahin ya nga jàng ko ba xam ko. Waaye kii nga jàng kan la nag? Mën nga koo jàng téere ba xam ko te teewulaa bokkaale sa borom, di gis sa bopp bi nag. Waaye téere bi ngay tëj, seeti téere ba piir. Moo tax settantal bokkul ak am njàng. Gis nga am njàng da nga koy settantal, boo ko jàng boo ko settantal loolu mu dox sa diggante ak Yàlla. Moo tax jàngkat moo gën a naqare yóbbu ci Yàlla, parce que boo ko bëggee yóbbu li nga koy wax yëpp da koy xooli ci téere yi, te nag yoon wi ñu lay jaaral ba àggale la nekkul ci téere yi. Asraaruhu axfa min an tuktaba fii saxifati li kulli zi tasarufi. Sëñ Tuubaa nee na mbootu laa ilaaha illallaah dafa kawe ñu koy bind ci këyit. Kon ku ko fa xaar doo ko fekk di. Moo tax Cheikh Moussa ne këyit purit la, dana tegtale ndox waaye du ndox, setul kenn, mandiwul kenn. Purit purit kum mandi, purit kum setal, waaye dalay tegtal ndox nag. Bàyyi fa purit ba seeti ndox jaxasoog moom, set wecc biir ak biti, ba boo xoolee ka jeex te téere da nga koy yërëm sax fa. Da ngay xam ne mi ngi sàkkoo naan ci loo xam ne du faj maram te du ko setal. Léeg-léeg mu tilimal ko sax, parce que lu tax loo wax mu wuteeg lam gis ca téere ba rek mu wetti ko, te am na koo xam ne boo ko weddee yàqu. Am na koo xam ne boo ko weddee yàqu, moo xam ci Alxuraan nga sukkandiku, moo xam ci sunna nga sukkandiku, moom ci Yàlla la sukkandiku wax. Weddkatu tasawuf yëpp téere yi lañ jàng di. Alxuraan nee na nangam, yonent bi nee na nangam, kon lii wérul. Te yow xamoo ne ki wax ci Alxuraan moom lam wax kooko ko ko jottali. Yàlla mi nga ne moo wax ci Alxuraan, moo tax suñu borom ku doy waar, ku ko xamul loo njort ci Alxuraan rek wuute na ak lam doon, bokkuñu. Dangay faral di wax ne téere bi nga xam ne waxi Yàlla lañ ci dajale ak téere bi nga xam ne Yàlla ko bindal boppam, ndax benn la ak bu gën a wér. Alxuraan bi ñuy jàng ci kër yi ku ko bind waxi Yàlla lañ jël dajale ko, waaye ci imprimerie yi la génne, nit ñaa ko defar bi. Waaye am na téere boo xam ne piir nag boobu Yàllaa ko bind direct, moom jaarul imprimerie, jaarul ci nit, alalu boppam la bu bindal boppam. Boobu koo xool war a gis Yàlla. Xakka sax wa fil ardi ayatun lil muqinin. Te boo demee ci téere mu tegtal la ko di, boo demee ci téere mu ne la wa fil ardi, boo demee ci suuf si ayatun ay kawtéef ña nga ca lil muqinin, waaye ñeexal na ñi nga xam ne ñoo am yaqin. Ay yooyu ko amul yaqin doo ko jàng. Yaqin ngay am ci Yàlla, sa diggante ak sa borom, barrage yi ci nekk dafay daanu, dañ koy daaneel. Am na ku koy daaneel, loolu lay liggéeyam. Xoolal Cheikh Moussa junj na ko ci Salaatul Faatiha, yàq la yokk ba la Cheikh wax ne képp kum rees ci yow àjjana lay rees, ku ko mos marto ba koy toj Cheikh jox na ma ko. Ci kilifa la, suñ borom da koo bàddil.
Cheikh Moussa boo gëstoo jaar-jaaram, gëstu kàddoom, càmbar ko bu wér, te loolu war nañ ci góorgóorlu baax a baax a baax, parce que ci liy sàmm wooteem ca la bokk. Damay wax ne ay Yàlla Yàlla lañ, muy tur boo xam ne maqaama la, te li ko ko may mooy ñàkk rax dara ci wooteem, Yàlla yi kese rek. Kon kay buñ demee ba duppee mbooloo mi Yàlla Yàlla cër la, parce que borom wanewul ku dul Yàlla, tegtalewul ku dul Yàlla, wëlbati ko sawar loola ci nag. Gis nga lu gën a jafe mooy wan la Yàlla ba noppi xamal la ne kat cër bu ma ci am boo yaafu si mën nga koo am ba am ci lu ma amul sax. Xool ñàkk ci ñaan ci xoolal mbaax gi lu ci baree bari dañ lay làq dara. Am na foo xam ne moom doo seen sëñ dëgg la nag, ndax parce que mbaax boo mën di mbaax ci sëñ bi la bàyyi ko. Kon loo liggéey ci Yàlla yokk nga maqaamaam yokk, loo liggéey ci Yàlla mu jël remise, kon doo ko raw. Waaye daf lay sawarloo xamal la ne fu mu àgg ci Yàlla lu mu xam ci Yàlla jomb la. Nañ dem ci yeneen kër yi ba xam loola nga fa jombale rek day am fooy yem, dañ lay limité. Te dëgg Yàlla ay ngëneelam kum ko limité, Yàlla ay ngëneelam kum ne bokk ci. Moo tax may faral di wax ne kër yi diine amut, dañu ko gëm la ko gëm nañ ko tey. Su ma nee kër yi diine am na fu xel yi dem ba jàpp ne ku bokkul foofa yoroo kër yi diine yow, te ku ko nangu. Bu dee ñi ñooy kër yi nga xam ne ñooy kër yi diine yi, yow mi ci bokkul yow këru yéeféer nga yor wala loo yor, xel nanguwu ko. Te moo ne réew mi ñëw na ku ci muccul. Diine génn kër la, dañuy bokk ñun ñëpp nekk ci biir, ku la gën a nuru yonent bi di fa kilifa. Li képp la, waaye gëm nañ ne askan wi ku ci bokkul moom diine mënoo ci am cër. Cheikh Moussa li ñëw daj ko ca àll ba di du dëgg, te du dëgg nag. Sëñ Tuubaa jàngale wu ko di. Sëñ Tuubaa jàngale wu ko, dana innama tafaawutal wara bil ilmi wa diine yakunu fasbira. Sëriñ bu sant ñaan am na koo xam ne boo ko waxee ay ree da koy jàpp sax, parce que nga jàpp na ne am ñaan moom waruñ koo topp di njuumte lu ko gën a rëy daa am. Warta sant Touré, warta sant Ndiaye, warta sant Diop, parce que lu tax dañ ne këri diine yaa ngi nii, ku ñuy topp fii la war a bàyyi ko, du wut dëgg. Wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Gëneel ci loxo Yàlla la nekk, mooy xool ku ko soob, waxul ki leen soob de, dane man maay xool ki ma soob ma teg ko ci loxo ku ci mën dara. Yàlla kilifa la, kan moo ko yilif? Ku ko sant ñaan neexee lu ko neex mu teg ci loxo ku ci mën dara. Cheikh Moussa Touré neex ko, Cheikh Moussa Cissé ko neex, ku ci mën dara. Moo tax mu ne li ma Yàlla yor, am na koo xam ne bu ren mooy joxe, keneen la koy jox, waaye du Cheikh Moussa, waaye daa joxewu, Yàllaay joxe te amul kilifa, li ko soob lay def. Li ma Yàlla yoor ci jotali xayrul aalamiina ca Makka, mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam. Xaadimu Rasuul yor na ko fii ci daaw, ma yëkkati ko ca kaw ni ku bëgg ñëwal jël, du ma ci taxawlu, du ma ca dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. C'est ça. Kàddoom la, kàddoom la, moo ko waxal boppam, comme kanam la jëm, mais da cee teg ne kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Kon danaan kum naqari, naqari gi da gënul ci moom bi. Cheikh Moussa damay wax ne topp ko moo gën ñàkk koo topp, te nag kenn du ca dara, ki ko topp du wut ca dara, ki ko ñàkk a topp du wut ca dara. Waaye ñun sant nañ Yàlla biñ Yàlla defalee tawfeex biñ bokkee ci ñu ko topp, parce que topp ko daa noppale. Sëriñ bu la soxlaalul dara, te li ko war sa diggante ak yow lépp mu matal. Nett nañu taalibe boo xam ne daa xew ne dara, wax ko ko Cheikh Moussa lamb ci poosam jox ko, loolu baaxoo wutaam lamb ci poosam jox ko, ne ko àdduna lii laa la fa mënal, waaye àllaaxira gën jëm moo fa benn taalibe yaakaar, te ku mat taalibe Cheikh Moussa yaakaaroo ko. Cheikh Moussa yaakaaruñ ko àllaaxira, parce que lañ ko war a yaakaare àllaaxira fii la ko tegee suñ loxo. Li ko fay doyee, damay faral di wax ne élève bu jub soxlawul sëriñam bi su examen. Élève bi jàng li mu war a jàng, réviser li mu war a réviser, këru leçon yëpp xam li ko sëriñ bi jàngal, te leer na ko ne professeur bi li mu ko jàngal ko examen loolu lañ koy laaj ji. Jàngalekat yaa ngi ci tànt bi, am na ko fi bàyyi ko léegi. Élève bi nga jàngal sa programme du dem ñu laaj ko du génn programme bi, kon bu jàngee li mu war a jàng, bu demee tari mu jub, du la fa soxla. Yow man xiyaam na du bisu examen, di examen yi ci àddina la, fii la Yàlla nattoo ci daraja, nattu la ci xam-xam, nattu la ci njub, nattu la ci ay bagage yoo xam ne day am. Sëriñ bay teg sa loxo nag loo xam ne saa bu la nattoo nga jaar, saa bu kiiraay taxawee sa kanam rek xam-xam baa nga fa. Su defee da ngay jàll di jàll nattu yi, di jàll nattu yi, bu yow man xiyaamee ngërëmal Yàlla ngay jëli, parce que liggéey nga ko ci àddina. Waaye ku yaakaar ni sa sëriñ lépp la yoral àllaaxira la koy jox, fii la nattu yi di, Fii la examen yi, fii la devoir yi. Kon fexeel ba taataan ci koo xam ne boo taataanee ci moom mu teg sa loxo li lay jëriñ. Cheikh Moussa li képp la wax. Li mu wax mooy ki nga topp dafa am loo ko toppee, bu fekkee ma nga fa na ko teg sa loxo, bu fa nekkul nag wax dëgg Yàlla, Yàllaa ngi fi dafa jeexal. Te ci diine képp lañ koy def nag. Gis nga nit ci diine képp la ñàkk a saytu, waaye leneen lu dul diine dafay leer nañ mu soppi soo. Parce que lu tax diine sori moo tax, parce que diine fa muy jëriñ dëgg-dëgg jàpp nañu àllaaxira, gannaaw daa sori nag mën nañ cee naxante ba àllaaxira. Ñun taalibe yee ko war a bañ, parce que naxante boobu daanaka ki ngay topp lay jëriñ, waaye yow daanaka amoo ci njëriñ bi. Bu dee àllaaxira la mbir yi leere, bu dee àllaaxira la lay joxee lépp, kon kay yaay def perte, parce que yaay investir, yaay joxe, yaay nangam, yow li nga jox àllaaxira ba xëy na doo ko gis foofa, doo ko fa gis. Moo tax séeréer bi, maa ngi toon séeréer bi sax bu dee laa nekk, maa ngi jéggalu sax yi. Waaw, sag ba ñu koy nettali Cheikh Moussa Souré nee na góor ak jegaan dañoo jébbalu. Biñ jébbaloo ci sëriñ bi, jàpp nañ ne bu yow man xiyaamee sëriñ bi leeral seeni mbir. Far kenn ki faatu, faatu diir bu yàgg, ngóor daal di ñëw siyaar si sëriñ bi. Sëriñ bi daal di koy laaj jegaan, ne ko ana jegaan? Mu ne ko laay sëriñ bi, jegaan faatu na di yëgu. Moom jàpp na ne sëriñ bi ba jegaan faatoo la ko romb ba tàbbal àjjana ñëwaat toog, te fekk ne sëriñ bi yëgul ne sax jegaan faatu na. Moo tax bi mu ko laajee jegaan daa tiit, dana ko sëñ bi jegaan faatu na di kon yëgoo ko? Mu ne ko yëguma ko. Mu ne ko kon de yàqu na. Xakka sax xam nga ne kooku dootul dellu si. Loolu dafa wóorul. Gis nga sëriñ bi xam-xam la yor, na la jox njub, defar la ba doo dund lu dul Yàlla. Moo tax ma ne sëriñ, gis nga mu jullee la ak ñàkk laa jullee taxul ngeen ànd. Nga am doom mu ñëw tudd ko taxul ngeen ànd. Ngay takk soxna mu ñëw takkal la ko taxul ngeen ànd. Loolu bu ko defee baax na, naafile la. Waaye balaa ngaa naafile defal farata. Naafile la, taxul ngeen ànd di. Maa ngi koy misaal ne julli woo suba, julli woo tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, may safaak witar nga bëgg a ànd ak man. Lu ci sa yoon, yow koy julli woo suba ak nangam, yooyu farata yi. Xatta sa tudd doomam, takk sëyam, jullee néewam, taxul taalibeeg sëriñ sosu. Taalibeeg sëriñ liñ seq mooy xol bi daa ami ayib, ami gàkk-gàkk, raxasal ma ko ba mu set wecc, parce que bu set xol bi setee nga gis Yàlla. Kiiraay yi rek a ñu tee gis suñ borom, ndax mi ngi ne fàng lu ko mën a nëbbu anamu. Gis Yàlla gi jaaxal jàmm ba jàpp nañ ne mënta ne moom képp a war a mën a ne nag, waaye faaw xol bi day set. Tahir fuaadaka min arrazaili wa xallihi bi afdalil fadaili. Na nga laabal sa xol ci bépp gàkk-gàkk. Xol bi bu laabee loo xool ci sa borom, loo xool ci sa borom nag rafet rek lañ mën a def, dootul ñaaw di. Parce que gis bi ci gis Yàlla tax nit ñaa ngi koy wax di léeg-léeg nga mere nit sax am koo koy wax mu ne la seet ci Yàlla rek, seet ci Yàlla rek. Boo ci seetee Yàlla ba gis ko ci lu muy def rafet rek. Moo tax góor Yàlla yi loo tooñ tooñ, loo dingat dingat dingat, duñ la gis yow, dañ laa jéggi, Yàlla la ñuy gis. Moo tax du jàpp mer. Sang baa ñu koy wax démb, Cheikh Moussa toog na laaj ma ci ne leen ba yaakaaru ne du ma mer. Ñu ne ko déedéet, mu ne dama koy wan rek. Mënu ko ñàkk wan parce que ki mu gis a tax. Aari bi benn waay mbéj na ko naa ko ci waa ji gis Yàlla nangam nangam, li nga koo gisa? Mu ne ko léegi la ma tàpp, léegi la ma tàpp. Gis leneen lu dul Yàllaa leen jommal. Yàlla du benn jëmm booy fekk ci benn barab naan ko Yàlla, loolu du Yàlla. Moo tax may leen Yàlla ji ngeen weddi ne dañ koy gis, ni ngeen ko weddee lañ ko weddee Yàlla ji fekk juróom ku ko nangu amul. Dañ lay yar yéege la ba mënatoo gis ku dul sa borom. Lii mooy lixsaan, an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Kon liñ bëggoon mooy nga gis ko, boo nekkul di ko gis moom mi ngi lay gis. Boo gisul Yàlla, Yàlla ngi lay gis. Kon lañ bëggoon mooy nga gis sa borom ci lépp lu mën a doon. Su boobaa shirk bu ñëwee du am place. Lii la Cheikh Moussa dekkal, teg ko ci loxo sang yu baax yii, ñu tàllal ko tàllal bu rafet ba mbudaay bii looloo ko toj. Wax naa ko sànq ne lu bokk nuroo Màggal Tuuba, xar bi nga xam ne moom lañ ci njëkk a rey te séeréeru mbujaay ya nekk njaareem la bàyyi ko. Màggal Tuuba fekk Sëñ Tuuba dañ ko jox addiya bëy, bëy boo xam ne bu suur la, bëri meew lool, mën a jur. Sëñ bi jox kenn ci mag ñi ne ko demal ci séeréeru mbudaay yi nga wecce ko. Bu dem jaare ci séeréeru mbudaay ya foofa wecce ko, ñu jox ko xar bu baax. Sëñ bi ne ko dencal ma ko ba ma soxla ko. 18 fan ci weeru safar la sëñ bi génn laaj xar ba.
Ñu tëral ko ren mooy at bi njëkk a def ci màggal Touba. Bokk nuru mbudaay séeréer ca jaare yaa ngi koy dégg ci taarixu Sëñ Touba, waaye mbudaay bii di ko dégg ci taarixu Cheikh Moussa. Lu bokk nuroo jéego ba daan gudd lool te baax, waaye gis nga lu jamonoy gën di dem muy gën di leer di gën di wér. Moo tax ñu takkaayoo xam ne nit ñaa ngi ñëw. Cheikh Moussa neex a àndal bi foo ko natt weesu na ko, nëpp boppam, làq boppam, jéem ñeneen yëpp def ko ci yow ba nga yëg ko. Loolu la wax dëgg ko ma jox sa bopp te bàyyee ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Da ngay yëg ne àgg nga, du ma mën a àgg nga te nii la war a demee nag. Xam nga médecin bi faj léegi bu la fajee danaan la wér nga wala yaa naan wér naa. Moom bu nee la wér nga te wéroo sax xam nga ne wéroo, wax dëgg Yàlla yaa koy yëg ni yow yaa yëg métit ba ñëw ci moom, mu tegal la programme boo xam ne moo la war a faj. Jarul mu naan la wér nga, yaa koy yëgal sa bopp. Moo tax wér nga te wéroo war ngaa xam ne da lay nax rek. Ni ñuy jébbaloo baaxul, ni ñuy jébbaloo moo baaxul. Gis nga balaa ngaa dem ci boutique bi xamal li ngay wut lan la. Li mooy coow li, parce que gars yi wut sëriñ dañoo xamul li ñu koy doyee. Moo tax fu ñu leen jaar lañu jaar fa. Waaye buñ defoon la Maam Serigne Fall def, tànk Yàlla laa toog ba mu sax ci sa kër gi, su fekkee mi ngi fi wax ma, su fi nekkul wax ma fu mu jaar ba génn, ndax ku dul Yàlla taxumaa jóg. Lii nañ ko wax suñuy sëriñ, xool lu ñuy wax. Bu dee Yàlla nga fa mu ne la yoon waa ngii. Gis nga boo àggee du moo la koy wax àgg nga te yow yëgoo Yàlla, gisoo Yàlla, xamoo Yàlla, war ngaa xam ne àggoo. Moom de ba mu àggee dana sës rëkk sarsarale ay Yàlla mbaa jàmm nga. Ay loolu nag wax dëgg Yàlla Cheikh Moussa li yor dekkal bi kan moo ko fi waxut? Ku ko fi waxut, ku ko fi yëgut. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.